إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Borom bi tabaraka wa taala ci topp ndigal yi, bàyyi tereem yi. Gannaaw loolu, mbokk yi, Borom bi subhanahu wa taala day wax ci Alquran: wa min ayatihi, bokk na ci kiimaanam yi moom Yàlla, kiimaanam yi nga xam ne mooy wane na kenn la moom Yàlla, al-laylu wan nahaar, guddi ak bëccëg, wa shamsu wal qamar, jant ak weer. Laa tasjudu li shamsi wala lil qamar, bu leen jaamu jant bi ak wala weer wi. Ku ngeen di jaamu? Ki leen bind. Wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun. Jaamu leen Yàlla mi nga xam ne mooy boroom weer, di boroom jant, di boroom asamaan, di boroom suuf. Kookee ngeen di jaamu. Mbokk jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne jant bi ak weer wi ci kiimaan yi Borom tabaraka wa taala ci la bokk. Muurub jant du am wala muurub weer am ngir nit ku baax dafa faatu wala nit ku baax day dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne bu ngeen ko gisee, bu ngeen gisee jant bi muuru, na ngeen kàbbar seen Borom tabaraka wa taala, julli, jéggulu seen Borom tabaraka wa taala, ñaan ko. Mu teg ci Yàlla day fiir na lool, Yàlla day bañ la lool, bañ na lool gis jaamam ju góor wala jaamam ju jigéen di ko moy, di ko moy. Teg ci: yaa ummata Muhammad, yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wallahi law taalamuuna ma a'lam la daxiktum qalilan wala bakaytum kathira. Bu ngeen xamoon li ma xam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax de, bu ngeen xamoon li ma xam, di ngeen ree lu néew, jooy lu bari. Kon Borom tabaraka wa taala won na ko ay kiimaan yoo xam ne da ko tiitloo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñi xam Yàlla dëgg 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 dëgg, seenum xel du dal. Fu ñu toll dañuy tiit, bu ngelawee sax dañuy tiit, jàpp ne yowmal xiyaam mooy taxaw, jàpp ne yowmal xiyaam mooy taxaw. Mbokk yi, fan yi dafa amoon lu xewoon te ñu baree baree bari jàppee ko ay fo ak i caaxaan. Mooy weer wi dox na diggante suuf si ak jant bi, muur ko. Ñu bari di ko xool, di tàccu ak di yuuxu, di ko film, di ko publier, jàpp ne du dara. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam réyal ko lool ne bu ngeen ko gisee na ngeen jaamu Yàlla, ñaan ko, ndax li mu mën a jur ci ay musiba kenn xamu ko, kenn xamu nu mu toll. Kon jaam yi ci boppam bu gisee kiimaan yi Borom bi tabaraka wa taala, moo xam asamaan si la wala suuf si la wala weer wi la wala jant bi, lim ci war a jàngee mooy màggug Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla dafa màgg te kawe. Li la koy xamal mooy mbindeefam yii. Xoolal arash, xoolal arash. Ci xadiisu Abi Dar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne arash ci boppam dafa rëy rëyaay joo xam ne kursi yi boo ko sànnee ci biir arash day mel ne ab jaaro boo sànnee ci biir àll. Jaaro bi ni muy tuute ci biir àll bi, noonu la kursi yi di tuute ci biir arash. Suuf si, asamaan seeg suuf si, boo ko boolee sànni ko ci biir kursi yi, nee na day mel ne dangaa jël ab jaaro sànni ko ci biir ab àll, day tuuti ci biir. Waaw, ki leen bind nag, ki leen moom nag, kooku nu mel? Malaayika yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dama digal ma waxtaane benn menn malaaka moo xam ne ci ñi yenu xarash ci la bokk. Malaaka moo xam ne nee na diggante noppam ya ak doq ak doqam, boo ko doon dox doxub 700 at lay doon. Subhaanal xaaliq. Diggante nopp ya ak doq ya rek, boo ko doon dox doxub 700 lay doon, 7 at. Nga ñëw ci jant bi, Jant bi ci kiimaan yi Borom tabaaraka wa taala ci la bokk. Sunu digganteeg jant bi, fi mu toll nii, boo jógee ci kaw suuf dem ci kaw asamaan fekki jant bi, 18 at wala 9 da nga ko def ci yoon wi door a àgg. Te leeru jant bi, bu jant bi fenkee, leeram leer gaaw na gaawaay boo xam ne dañuy wax ne lu Yàlla bind leer moo la gën a gaaw. Bu jant bi fenkee, leeram mi ngi agsi ci suuf si, dana def ci diggante bi 8 waxtu. Te xoolal diggante suuf si ak weer ak jant bi ni mu soree. Te leer ci boppam 8 waxtu lay def ci diggante bi door a agsi ci kaw suuf. Mënoon naa def ay at ci yoon wi door a agsi. Jant bi ci boppam mooy may weer wi leer, weer wi di may suuf si leer bu guddee. Waaye ñoom ñaar ñëpp jant bi moo leen di may leer. Jant bi, weer wi day wër suuf si, suuf si di wër jant bi. Léeg-léeg nag weer wi day teggi aw yoonam, dox digganteem ak suuf si, day dox diggante jant bi ak suuf si. Bu neexoon Borom bi tabaaraka wa taala, weer wi ci boppam bu doxee diggante suuf si ak jant bi, day taxaw foofu rek ba yowmal xiyaam, xam ne lëndëm rek mooy continuer ba yowmal xiyaam. Waaw, loolee bu ko jaam bi gisee, wut tiit, jàq, tuub. Waaye deful lu dul taxaw di tàccu ak yuuxu di reetaan. Loolu kiimaan la. Moo tax Borom bi tabaaraka wa taala di wax ne: qul, waxal yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, in jaala Allahu alaykum layla sarmadan ila yawm alqiyaama. Yàlla bu leen defalee guddi gi mu continuer sarmadan faw ba yawmal qiyaama, xam ne bëccëg du amati. Man ilahun gayrullah, ana ban buur moo leen di andil guddi? Ban buur moo leen di andil leer? Man ilahun gayrullah yatikum bi diya. Kan moo leen di andil leer ku dul Borom tabaaraka wa taala? Mu teg ci: xool leen, bu leen Yàlla defaloon bëccëg bi, bëccëg rek mooy am, guddi du am. Kan moo leen di andil guddi bu ngeen di dalloo? In jaala Allahu alaykum annahaara sarmadan ila yawmi alqiyama, man ilahun gayrullah yatikum bi laylin taskunuuna fii afala tubsiruun. Ci yërmande moom Borom tabaaraka wa taala, guddi gi ak bëccëg bi di wuutante ñoom ñaar. Guddi gi day dem, bëccëg bi ñëw, bëccëg bi dem, guddi gi ñëw. Ngir lan? Yërëm jaam ñi. Wa min rahmatihi jaala lakum allayla wannahaara li taskunu fii wa li tabtaxu min fadlihi wa laallakum tashkurun, ngir ngeen mën a sant Yàlla, jaamu ko. Kon kiimaan yooyee, kiimaan yi nekk ci asamaan ak suuf, bu ko jaam bi di xalaat, day tiit diggante ma Boromam tabaaraka wa taala, xam ne Yàlla màgg na màggaay joo xam ne mbindeef mënu koo xam, mbindeef mënu koo xam. Sidna Jibril alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne Mikaayil moo ko ëpp. Jibril alayhi salaatu wasalaam 600 laaf la am ci liñ wax. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee jëmmam ja, dafa xëm. Mu ne ko: boo gisoon Mikaayil, nooy def? Malaayika yi, fi ñuy wax Baytul Maamuur, am na néeg boo xam ne moo Kaaba gi ñoo jàkkaarloo. Bis bu nekk 70,000 malaayika danañ fa ñëw wër ko dem, yeneen 70,000 malaayika ñëwaat, xam ne noonu la ñuy toppante ba yawmal xiyaam jot. Malaayika yi kenn xamul seeni bari waaye fu mu toll. Wa ma yaalamu junuuda rabbika illa hu. Jant bi ci boppam mooy ñoral baykat bi li mu bay, jant bi koy ñoral. Weer wi ci boppam mooy joxe ay couleur, li war a vert vert, li war a xonq xonq, li war a jaune jaune, weer wi moo koy def. Biddiw yi ngay gis mooy joxe cafka, li war a am suukar am suukar, li war a weex weex, li war a neex neex, biddiw yi moo koy def. Kiimaan yooyee, bu ko jaam bi dul xalaat, du xam diggante moom Borom tabaaraka wa taala. Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyl wan nahar la ayatin li ulil albaab. Ba ci jëmmi doomu aadama ci boppam, Yàlla lim def ci yow ci kiimaan kenn xamu nu mu toll. Wa fil ardi ayatun lil muqinin. Yàlla nee na suuf si def naa ci ay kiimaan yoo xam ne ñi am kóolute seen diggante seen Borom tabaaraka wa taala ñoo ko mën a xam. Waaye wa fi anfusikum, ak yéen seen jëmmi bopp, def naa ci yéen kiimaan goo xam ne bu ngeen ko xalaatee da ngeen ca mën a waaroo seen diggante seen Borom tabaaraka wa taala. Afala tubsiruun. Moo tax borom xam-xam di wax ne Ki xalaat mbindeefi Yàlla yi ba gis ci màggug Borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla bu xasee màgg ci xolub doomu aadama, léppay tuuti fa yow. Doomu aadama yëpp buñ taxawoon di la xas, di la noonoo, di la xeex guddeeg bëccëg, yow màggub Yàlla ngay gis ci ñoom. Yàlla bu xasee màgg ci jëmmi ci xolub doomu aadama, yow dara, dara, dara du màgg fa yow, dara du rëy ci yow, Yàlla rek mooy màgg ci yow. Serigne Touba exemple la ci, Serigne Touba misaal la ci. Li nga ci war a jàngee bokk na ci mooy Yàlla yi dafa bari, bàkkaar yi bari na. Moo tax léeg-léeg Yàlla day xëy xëy rek wane kiimaanam ngir nit ñi mën a dellu ci moom. Zahara alfasadu fi lbarri walbahr bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum baad alladi amilu laallahum yarjiun. Yàlla léeg-léeg day jékki-jékki rek fële foo xam ne bëgg nit ñi ragal ko. Wa ma nursilu bil ayaati illa taxwifa. Jaam bi ci boppam bu xalaatee Yàlla bu ko neexoon mën naa xëy xëy rek tëxloo ko wala gumbaal ko. Kan moo koy jox nopp gu muy déggee wala bët bu muy gisee? Kan moo ko koy jox ku du Borom tabaaraka wa taala? Qul araaytum in axada Allahu sam'akum wa absaarakum wa xatama ala qulubikum man ilahun gayru llah yatikum bih. Kon mooy Yàlla yi ci boppam bari waay na, bari na bari waay boo xam ne moo tax Yàlla di feeñal ay kiimaanam ngir ñu mën a dellu ci moom, tuub dellu ci moom. Njaalo gi tasaaru na, càcce gi, iñaan, njabarante, ku man sa morom njabar ko mu faatu wala mu ñàkk liggéeyam, di sosal sa mbokkum doomu aadama loo xam ne defu ko, di jëw, di ràmbaaj, rey. Yooyu yëpp nag bu demee ba am ci biir société bi nag, musiba am na, musiba am na. Kon neen dellu ci suñu Borom tabaaraka wa taala, tuub, xam ne kiimaan yi kat suñu Borom tabaaraka wa taala da koy won jaam ñi ngir ñu tiit ragal. Te waroom xam-xam yi, scientifique ci seen bopp, am na lu ñu wax loo xam ne lu tiit, lu raglu, loo xam ne ku xamut, ku gëstuwul, doo ko mën a xam. Nee nañ suuf si ndànk lay tourner, ndànk. Waaye at yee jàll suuf si tourné na tourné bu gaaw boo xam ne ñoom jaaxal na leen. Loolu nag am na lu muy wone, am na lu muy wone. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Yàlla ne yawmal qiyaam jege si na de. Wa hum fi gaflatin muridun. Waaye doomu aadama yi ñu ngi sàggan rek, di wone gannaaw, di dëddu Yàlla, di caaxaan. Laahiyatan qulubuhum, seeni xol di caaxaan, di fo, fàtte Yàlla. Yàlla day xëy xëy rek yàq addina bi. Allahumma inna nasaluka alhuda wattuqa walafaafa walghina ya samia addu'a. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني